Ami site internet Suñu Live TV di gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek di nga xamante kii di Mary Teuw Niane daal dina koy yëkkati. Moom nag ma ngay daal di rek dankaafu bu baax Macky Sall. Lam daal di xam ne rek moo di kii di président Macky Sall nag na daal di libéré kii di Ousmane Sonko ci ni mu gën a gaawee, ak jigéen ñi nga xamante ne nag ak góor ñi nga xamante ne ak ndaw yi nga xamante ne ñoom ñëpp nag ci parti bi di Pastef nag la ñu bokk. Sa dara waralul nag ñu daal di leen téye rek ngir sàmm seen démocratie, waaye nag bëgg gi nga xamante ne nag bëgg nañ ko seen leader bi. Moom nag la mu daal di xam ne rek ma ngay am pensée boo xamante ne rek bu métti la jëmale ko ci ñi nga xamante ne nag moom mooy xaritam bii di wuyoo ci turu Birom Oloba. Mu nekk nag koo xamante ne ab informaticien la, ab entrepreneur la, ab technologue la, ab wante nag kenn mënta na table générosité bi nga xamante ne nag am na ko ci biir Sénégal ak bëgg gi nga xamante ne nag bëgg na ko askanu Sénégal. Moom nag ma ngay daal di sàkku rek, nee na monsieur le président de la République nag mu ngi koy ñaan nag ci njëkk ak teranga rek mu daal di bàyyi lépp loo xamante ne rek jàppoon na ko rek ngir libérer ñi nga xamante ne ñoom ñooy détenu politique yi, ndax nag jàmm ci la lépp xaj. Wante nag fii ak 6 weer rek amal na moo des nag ñu amal li nga xamante ne nag moom mooy élection présidentielle yi. Moom nag ma ngay sàkku rek te monsieur le président de la République, moom nag la mu daal di xam ne mooy dina je vous en mu ngi koy ñaan bu baax nag Macky Sall rek mu daal di def lépp rek ngir jugee ko nag ci réew mi ci jàmm ak salaam. Waaye nag bu fi jugee ko rek, na fexe rek sénégalais yi ak sénégalaises yëpp rek daal di nekk ci jàmm, na fexe rek ba jubale askan wi wërngal këpp, ndax lii nag la fi fekkoon te lii rek la fi war a bàyyi. Moom nag ma ngay daal di xamlewaat bu baax nag li nga xamante ne nag moom lañ fi jëmbat ci biir Sénégal. Kii di Macky Sall ngel la way rek bu mu ci yàq lenn. Moom Mary Teuw Niane nekkoon professeur mooy daal di wax mbir mu nu mel rek. Niki tey ji nag la ko daal di xamle fi nga xamante ne moom mooy ca page Twitter am, yemoo ko 9 fan ci weeru ut. Ma ngay sàkk bu baax nag ci Macky Sall nag mu libéré bu baax ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy détenu politique yi, bañ a am xàjj ak seen ak benn farfarloo. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.